Bonsoir amis internautes de la Joko TV. Donc nous voilà ici de retour sur scène dans votre émission Thé dans le rap avec DJ Liko. Donc xawoon na yàgg tuuti bu ñu gisante, donc me voilà de retour ah. Donc nous sommes ici à Keur Massar, plus précisément à Cité Sotrac. Cette fille, un jeune, il est pétri de talent, jeune boo xamante dafa def lu dope, lu nice, jeune boo xamante dafa nekk si art bi, nekk new school, def loo xamante c'est rare new school def ko, génne mixtape, un mixtape de neuf titres. Donc il est là, il est là, il est là avec moi. Dama koy bàyyi mu présenté wu, xam nga, mu wax gars yi mooy kan, fan la sosoo ak tam nan la war a mën a demee, ñu tàmbal si waxtaan bi. Amiral Badza.
Yaaw, DJ Liko.
Maa lay bëggee.
Jaajëf, maa lay bëggee.
Naka waar, bro?
Maa ngi cool, man.
Naka nice?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Donc tey waa Jokko TV ñoo déplacé wu uniquement pour ñëw seet si la, waxtaan ak yow. Donc on a su que da nga génne benn projet, projet Firdawsi, donc benn mixtape boobu ne neuf titres la. Donc balaa foofu ñu fay dugg sax, bon, da ngay présenté wu, wax ñu affaire nan laa, naka la, foo jógee, fan nga commencé, ñu soog a tàmbali quoi.
Yeah, it's your boy Amiral Bagza. Voilà, maa ngi tudd Amiral Bagza. Yeah, juddoo Tambacounda, ah, yaroo Tambacounda. Voilà, jekkale ko Kër Massar, Cité Sotrac. Voilà, maa ngi nuyu gaay yëpp, di bëggee un kulli mélomane, yeah, kulli mbindeef. Ah, patience bi yàggoon na trop, xaar nañ ma, xaar, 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 xaar. Voilà, maintenant c'est disponible. Amiral est là devant vous. Bëggee, jaajëf.
Voilà, ñu ñoo ko démbal, ñu ñoo ko déggandoo, Amiral est là devant nous. Donc tey DJ Liko moo fi ñëw pour yaatal mbir mi, gën a waxal, gën a xuus moom si waxtaan bi. Ah, donc Amiral, dañuy ñëw commencé maanaam sa wàllum carrière, maanaam musique bi, hip hop bi, lan moo la gën a inspiré si hop bi, lan moo la si gën a dugal quoi, nga xog gars yi pour gars yi mën a xam maanaam sa biographie. Il est temps tey mu génn tey, waaye bi nga demee ba yow ba génne mixtape, nekkoo ko tuuti, te xam naa gars yi duñ la tuutil, même boo nekk si new school bi sax yaa ngi def lu xaat, lu dóob. Donc da ñuy wax tey maanaam sa quelques mots rek sa biographie, après yooyu ñu mën a continuer quoi.
Yaa, comme ni ma la ko waxee rek, voilà, juddu fa moo waral ma démarré foofu noonu, mooy Tambacounda. Voilà, maa ngi commencé hip hop à Tambacounda en 2017. Voilà, 2018 ma dugg Ndakaaru, base siège Kër Massar. Voilà, ci mbokk yi, ah. Voilà, jamono ji maa ngi installé Kër Massar, mais bon, voilà, jaar nañ ci ay compétition yu mel ni Tamba Jeune Talent. Voilà, def nañ ay tournées yu bëri, dugg nañ ci sous région yi ci mel ni ay Kolda, Casamance. Voilà, Tambacounda moom wër nañ village yi yëpp. Voilà, ñëw Ndakaaru aussi, amul secteur bu ñu jéewul, dox nañ fu ne, amul lu ñu deful. Voilà, underground bi, jamonoy underground mu doon métti, ñu ngi doon xuus ci ndoxu taataa bi, ay nawet sax, ay taw, dañuy xuus ci ndoxu taw bi dem jouer concert, moo ñu ko jaral quoi. Voilà, mooy loolu.
Donc hip hop bi yaa ngi si bay sawar, mais jusqu'à présent waxuñ lan moo la gën a inspiré si hip hop bi. Pourquoi pas demoo door yeneen musique comme yeneen gars yi ko def, ay mbalax beeg du genre, mooy loolu, mais hip hop bi moom nga gëm. Donc hip hop bi da nga ñu si wax tey lan moo la gën a poussé si hip hop bi quoi.
Yeah, dëggantaan. Voilà, hip hop bi lu ma ci inspiré, juste dama doon ànd ak ay grands frères à Tambacounda. Voilà, ñu focus ci hip hop bi, affaire bi neex ma. Saa yu ñuy jouer, damay am envie, maanaam damay mel ni luy jëfaru daal, damay am envie fekk leen ci kaw scène bi rek, xam nga, mooy loolu noonu. Ba Yàlla def ñu dox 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 un an, 2 ans ñoom. Voilà, depuis 2015 daa leen commencé suivre, ñu dox ba 2 ans, en 2017, voilà, ci laa commencé yëg ak ñoom ci kaw scène. Voilà, ñu may présenté public bi, ma freestyle, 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 ma xam ne lii talent baa ngi fii, donc pourquoi pas ma pratiquer ko. Noonu la fa demee. Après, de fur et à mesure ñuy dem, ñu may jox may freestyle, public di gën a yuuxu. Man sax su ma duggee, su ma freestyle, public ci lay gën a yuuxu ko ñoom suñu ñëwee jouer. Et là ma ne c'est le moment ou jamais. Ci laa jël sama chemin, ngénte sama bopp. Voilà, après El Hadj Bakary Diallo bi, ma ngénte sama bopp, tuddee sama bopp Amiral Bagza, doon kenn ki nga xam ne nag, yoon bu ma jël nag mooy loolu noonu, man rek maa ko sañ a jël. Ndax yow gis nga, tu vois, damay xuus ci ay affaires yi nga xam ne xëy na sama génération kenn du ko sañ a def, mais dañuy ne Amiral du ci génn, waaye man rek ak Yàlla ñoo xam nañ ni képp, billaahi wallaahi tallaahi, dañ ciy génn bàyyi force doole mbaam. Voilà, amul lu ñuy tiit jamono ji. Xam nga sànq yaa ngi ko doon wax, nga ne dafa raar nga gis jeune talent bi to à mon âge di def projet yu mel ni wala di def business yu mel ni. Maanaam fit bi dama ko judduwaale, dama ko judduwaale quoi.
Voilà, loolu ma inspiré nag ci hip hop bi. Voilà, les grands comme ñu ci mel ni Big Bro, donc Sodof, maa ngi leen di saluer de passage. Ñoom ñoo ma inspiré ci hip hop bi. Voilà, ci ñoom laa doon gis ay tànk, ay tànk yu dóob, ñu ngi doon def yu garaaw ci kaw scène. Donc buñ ma yégalee premier jour bu ñu yégalee ci kaw scène, ma def benn affaire bu dóob, public bi yuuxu. Ah, ma ne yee, kon affaire baa ngi nelaw ci man. Moo tax ma dugg ci mouvement ni nga.
Donc hip hop bi dafa nekkoon loo xam ne da doon nelaw si yow.
Yeah.
Sur scène moo tax nga yéeg di ko def quoi.
Yaa ngi si. Mu ngi noonu.
Donc pour la première fois sur scène, gars yi, bi nga njëkkee yéeg sur scène, ñu jox la mic bi nga dóor, maanaam loolu nanu ko dundee woon? Parce que loolu mun naa ne fit maanaam moo koy kii, te xam naa fit boobu mooy woon ak yow. Mais ak tam nit ñi nu ñu nekkoon foofu, jékki-jékki nga def dara, gars yi yuuxu, noo ko dundee woon quoi?
Sama manager Gantra daf ma yàgg wax ni: "Amiral, yow ku am fit nga, maanaam ku am fit nga, da nga osé." Ma ne ko: "Waaw, loolu dëgg la, dama ko judduwaale. Man damaa juddu am baayu gaynde, Mali la juddoo, gaynde dëggantaan jaay. Kooku pour mu ree sax problème la. Ma am yaay ju ñeme. Kon su ma juddoo doon tàppet rek noonu, ñu xoolaat ma quoi." Ba tax na ma ni leen na golo lem gennam, gaynde bi nga ñëw. Maanaam man dama amul fitu ragal quoi. Man premier jour bu ma yëg ci ko concert ci kaw scène, juste man damay jàpp ni maa ngi sama biir gàlle quoi, wala sama biir salle di foo. Man loolu la ma jox. Musuma yëg ci kaw pëjëm, maanaam mënuma, musuma yëg ci kaw strate di am problème, di sikki sàkka naan man nit ñi ma tiim yéegee noonu, man naa tiim 1000 personnes. Premier jour bu may jouer Place de l'Obélisque tamit noonu la fa demee, tiim waaye yow 2000 personnes. Am booy new talent yi nga xam dañuy yéeg am pression, ma may gis ñuy patiner quoi. Voilà, man c'est le contraire envers moi. Man dama ñëw mel ni maa ngi sama biir salle naturellement. Man je fonctionne comme ça quoi. Man nu ma gis nit su ma yëg ci kaw scène rek, gaynde lay doon quoi. Bu ma gis nit, aw ma problème yooyu noonu, mosuma koo am. Premier jour bi dama yéeg free, bégee, cool show ak gars yi, wàcc, gars yi bégee, am xale yi doon kootu, ah, star bi feeñ yow.
Donc maa ngi dégg sa biir wax nga ne lamal sa geen, gaynde gaa ngi ñëw. Donc foofu wax nga fa wax. Mais wax boobu noonu, est-ce que maa mën nga ñu ko faram fàccal? Parce que yaa ngi cité Sotrac.
Waaw.
Nekk yow kese yaa fi nekk nigga.
Waaw.
Ay ñoom nigga Silex ñoo ngi fi, ay ñoom computer du genre, mooy loolu, nekkin bi nice trop.
Maa ngi leen di siyaar.
Voilà, ma koy nuyu de passage, moom computer ak tam Silex mi nga xam ne moom mooy borom le 24 décembre incha Allah moo war a door concert. Donc maanaam seen entourage, sa entourage boobu noonu ak yeneen gars yi nga xam ne ay nigga lañu, noo koy dundee? Parce que pensaay dinañ ne carrément Amiral xamul dara, wala sax Amiral diw moo ko mën, diw moo ko mën. Mais entre yéen artistes yi nga xam ne yéen a bokk même koñ, bokk benn niveau bi ngeen def, nan ngeen koy dundee maanaam daal après tamit convergence yooyu, disconvergence yooyu di am seen diggante?
Maa ngi ñëw. Amiral diwoo ko mën. Mosuma koo dégg muy benn.
Non, attends.
Yaakaar naa
Amiral diwoo ko mën, yàgg naa ko dégg parce que am na ñoo xamante moom ñoo ngi fi, yaa ma ko dama wax tur nag. Xam nga aaru mbedd bi la, mooy loolu noonu.
Waaw, ma ne la Amiral diwoo ko mën. Man mosuma koo dégg. Bu benn. Deuxième des choses, rappeur sañul taxaw sama kanam naan Amiral lii def naa ko lii, Amiral def naa ko nii. Fi ma mbëkkanteeg sama morom rappeur yi, ñëppay lem seen ngeen toog, parce que du sax hip hop sax moo koy wone, mais man sama jab dafa hip hopé déjà. Su may dugg si rek, dinañ xam ne carrément kii du public quoi. Déjà ñoom seen furufara day naaw balaa may ci kaw seen. Ba tax na maa leen la golo lem genn genn bi nga ñëw nga naan ma sama entourage, waxuma sax sama entourage, sama entourage ba léegi xooluma leen. Lu ñuy naan je vise loin, man du question de vise loin, dama ci egg, dama fa egg si, dama yàgg xuus. Maanaam su may wax, waxuma ak booy Kër Massar yi sax. Non, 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 billaay xooluma leen, gisuma leen sax, barki alxuraan xooluma leen. Ñi may waxal xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi may waxal, da ngay dugg ci kalandoo yi mbaa nga dugg si Njaga Njaay, paas, da ngay paas jaar ci péage bi.
Mbaa doo yegg Grand Yoff gain? Non, attends, mbaa doo yegg Grand Yoff?
Da ngay jaar ci péage bi.
Ba ah, yegg Grand Yoff nga du Grand Yoff.
Waaw, non, du ma wax na Grand Yoff di nga fa jaar.
Di nga fa jaar.
Waaw, di nga jaar.
Tollu noonu Géejawaay.
Di nga jaar Grand Yoff, di nga jaar Guédiawaye, di nga jaar Kin Pi.
Yeah, Pikine.
Waaw, dinañ sant seen bopp bu baax a baax. Commencé gu ma dara.
Donc
Projet bi nee naa la day ñëw. Def classement, ngandam business lay def, ngandam bif, ngandam peleñaa lay yëkkati, te dinañ ci concentré aussi par force, ndax ñu dem recherche, ñu ñàkk dem recherche, dina feeñ seen kóoli par force, doole mbaam.
Wala seen doom yi dinañ ko déglu, ñëw papa ah, wala grand frère ah, rakk ah, man maa la wax lu mel noonu. Yeah.
Gëm sa bopp weesuwul lii. Jeune bi ma leen wax moo nekk nii, Amiral Badza, gëm boppam, yéene boppam tam lu muy def mu doon loo xam ne affaire bu nice la. Nee na moom visé fii yëpp ñi nga xam ne si alentour lañ nekk. Non, non, new school la, mais moo ngi visé fu sori. Donc xam naa loolu gëm sa bopp weesu ko quoi. Donc dañuy ñëw avant ñuy dugg si projet bi, da nga génnoon benn clip, si je me rappelle bien. Clip bi loolu maanaam dañ si ñëw waxtaan tuuti clip bi. Clip bi non nan nga ko inspiré woo quoi, maanaam ak tam lan moo waraloon titre boobu noonu?
Waaw, loolu avant projet bi la, Namel la.
Namel.
Namel waa.
Namel. Ok.
Yeah. Namel ba la.
Day jeex bu méttee dëgg ngay xam yeneen. Bu nawet jotee yow bàyyi ma wax LAPD moto à pompe pour tout quartier inondé dans le Kër Massar avec des bons essence 100 litres pour chaque moto. Handicapé yi jox na leen des chaises roulantes. Tabaski jot na, may na fi ay xar. Kër juróomi naag la dolli pour ñi amul ci xar. Mbir mi yow la, yow la, affaire bi yow la, yow la. Assome yow yaa fi def lu kenn mësul def. Assome Diatta liggéey na, ministre du commerce. Assome Diatta liggéey na, ana waa Ndam Diatta. Assome Diatta liggéey na, Macky si boppam gis na lool. Assome Diatta liggéey na, Sénégal. Assome Diatta liggéey na, ministre du commerce. Assome Diatta liggéey na, ana waa Ndam Diatta. Assome Diatta liggéey na, Macky si boppam gis na lool. Assome Diatta liggéey na, Kër Massar. Wax ji bëri na lool, ku jóg di daal Assome te xamoo li mu liggéey, lool de ñaaw na lool. Le projet gi fàttewuma ko ci ñetti anam, projet gi ci village yi, benn biir Diagne si ñaari commune kat Thiadiaye, benn biir Thionck Essyl si commune bu Lomb bi. Fàttewuma jàkko ma wala kër Belingo Julu ñoo ngi ñëw. Assome fàttewu leen, Badiana ñoo ngi ñëw. Assome fàttewu leen, bu nawet jotee tracteur yaa ngi nii. Assome nee na ngeen béy, yemul ci loolu, agriculture yaa ngi nii. Assome nee na ngeen béy, ceeb bi ñoree ba
Comme gaynde sama loxo doo ko dégg fenn. Dama juru teg tànk bi yëpp toog si neen. Sama xam-xam comme banque ñëw rek baax si teen. Il door mës a débis booy góor des a Bu mu jàmm ba léegi lu ma xeex seen.
Boy, boy, boy.
Newoon naa la dama soxor, may sëkkal nga naan toxor, da nga fana may la loxo, may oto nga fi doxor, dafa nank molo molo, fu nga yëg golo golo, mën a def mel ni golo, bu la jéem ni boko. Gën a réew ba tëli, ñeneen naa mu ni jëli, dafa tàng li may xeli, benn du ko jëli, loolu posé xel, li may def ko jëli, dama ñëw yóbbu tëri, xaj daal gën a xel bii.
Dëgg Yàlla nice na trop. Parce que fii comme ça Sotrac yaatu na, mais gis nañ leen fi bëri nañ trop, mais yéen a fi gis. Donc merci à vous encore. Waaw, instant bi nag dañoo am fu ñu war a dugg nii, moo tax mënuñu wax lu bëri quoi. Parce que dañoo am fu ñu invité nii, mooy loolu.
Merci.
Ko leen jàppale yéen grand yi, bu ngeen jàppul si boy du baax, parce que dañu ne lëndëm néeg bu lëndëmee fa la jiitu moo la mën a wax fi ngay toog. Kon donc yéen a leen jiitu foofu, jël leen encadré booy, te xam naa ne ils sont talentueux, ils sont ambitieux aussi. Seen xel lu ñu fay génne tamit lu nice, lu dope la. Donc loolu ma koy encouragé, di bëggee charmant public bi nga xam ne dañ ko fi teewal tey. Amiral Badza amaat moom moo ko liggéey. Tey boo ko deful, ñi duñ la ñëw wuy si. Tey boo deful la la war, ñi duñ la faale tey. Te li nga nekk ak ñoom, yokkal, yokkal li nga def ni doyul, ndax concert bi.
Waaw, di nuyu waa koñ bi ah, encore une fois vraiment. Waaw, xale ya, waaw, di nuyu waa koñ bi ah, di leen jéggalu bu baax a baax, ndax c'est pas facile ngeen am doomu artiste, moom mooy organiser lu ne. Voilà, tànkal leen def groupe yi seen musique, ñëpp a xam ni voilà, foor na fooraay bi nga xam ne ku feebar attanu ko, te amaana am na ñi nga xam ne feebar na ci koñ bi. Maa ngi leen déranger, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, di nuyu teewaayu gars yi fi ne, kontaan naa. Li ay doomu aadama ma woote ngeen wuy si ma. Yaakaar naa nii laay def ba woote Grand Théâtre un jour ngeen wuy si ma. Grand service de stade quoi. Ñun ñu toog croiser les bras, nangu ñoo liggéey du yoon, c'est pas du tout normal. Loolu la waral sound bi. Kër gu nekk am na ko nag, nañ farlu, xama gën a farlu, dëgëral, jaayante ni suñu grand frère yi. Jaajëf.
Voilà, ñu ñëw si huitième bi, avant dernière bi, fayul. Donc man, à ma personne, je me pose la question: lan moo fayul? Art bi moo fayul, hip hop bi la, wala lan moo fayul? Foofu duñ fi ñëw tamit, gars yi ñu jéem a xam lan moo tax fayul.
Yeah, non, hip hop bi fay na, ndax man bu may fay xaalis bi weex tàll, maa ngi ciy gagné xaalis, maa ngi jaay sama carte, maa ngi jaay sama kilaay 2500, poche bi fees na, biir bi fees na, lu ma am bénéfice lay doon. Ah, kon du rabee fayul, mais comme ni ma la ko waxee, Firdaws bi daa am ñu muy laal. Da lay dal par force, nee naa la da lay dal fu ne. Maanaam fayul, daa am ci ma saaga woon, daa am ku ma doon waxal, saaga ma ko sax, mais dama wax ak moom, mu tontu ma. Maa ngi ma waxaat ak moom, mu tontu ma. Maa ngi xaar mu tontaat ma. Am na lu ma ko sànni.
Électro.
Jamono ji loolu lay xaar.
Électro.
Dama koy mbëkk daw fii, dama koy écraser. Sénégal nag, c'est le moment. Sen TV, waa Sen TV ñu ngi taxaw di jël image yi, waa Jokko TV ñu ngi taxaw di jël image yi devant tout le monde laa koy waxee. Sénégal am na ñi nga xam ne seen nguur a jeex jamono ji, seen nguur moo jeex. Nañ waajal bu baax a baax a baax, seen nguur non jeex na. Te dinaa lancé waat beneen défi, naan leen guy guy du moromu xatax. Man guy laa, dañu may xatax lañ. Guy du moromu xatax, xaw ma ba xam dégg nañ wala boobu noonu. Guy du moromu xatax, nañ ko bàyyi xel bu baax encore une fois. Jaajëf.
Non, pël bu dégg olof ngi nii te Diallo la sant de, loolu nga xam pël la dara la, mais moo ñu gën a dégg olof instant bi nii. Donc fay boobu jóge nañ si. Donc su ma déggee say biir wax, daa mel ni classe nga la entre kooku noonu nga di waxal X, monsieur X laa koy tuddee. Donc ñu ñëw si dernière bi, mu nekk waar. Waar foofu tam dañu si faram fàcceel tuuti ñu xam.
Waaw, waar mooy waar ku nekk xam na ko. Waar mooy nañ liggéey rek. Voilà, dañoo war a yokk di liggéey. Projet bi mënuma ci woon ñàkk def waar, ndax jeunes yi taxawaalu jamono ji dañoo bëri, dafa bëri ñuy taxawaalu. Bu ñu waxee ñu naan non, amuñu liggéey. Pourtant non, liggéey nga fii, liggéey nga fii. Waaye ba mu fekkee 100 franc ngay am ko sul, moo gën ngay agressé yi bopp koñ bi wala ngay def naka sudul noonu. C'est pas du tout normal, dama koy bañ, man damay bañ loolu. Donc nañ dem liggéey. Bu ñu liggéeyee, yaakaar naa du ñu am temps dox ba minuit, ndax da ngay sonn, da ngay obligé teel a tëdd, teel a yeew, dem jaayante ji, ñëw indi def ko ci kër gi, ndax après boobaa benn loxo ci kër sax du am, maanaam son bi suivi la ba xam yaay comprendre. Jaajëf, nañ liggéey waaye waar.
Ah, loolu ñu ñoo ko dégg na, loolu xam naa Don Siteu ak Marwan fekk leen si, ndax ñoom bëgguñu liggéey. Donc DJ, da may may son ñu bëggal public bi, après ñu mën a continuer.
Njool mashallah, xees ba ci mool mashallah, ma jekk say woon ko ni ko kañu lonko ye mu foog ni dama ko lova mu ëpp ma jaay ma teg ni ma tooga sori xaw ma noo ko nandee, wax ma noo ko gisee, danga foog ni dama laa noba I don't see you, no, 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 see somewhere. No, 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 no. Hey, I don't see you, see somewhere. No, no, no. Yes.
Ñu may ko sunu yaay, ah.
Yes. Hey, sound bi ñoo koy jox. Bii nag Mama Lover.
Bii nag laa bëgg gars yi.
Tàccu ko, yeah, what's up? Everybody clap your hands.
Wow.
This track is for our mama. Our...
Wow.
Yes.
Yeah.
Yeah. DJ, let's go.
Seen yaay waay, ah.
Yes. Whoa.
Moom yombul, ñëpp xam nañ ko. Mooy loolu te Amiral sama frère la pare pour tamit computer ay borom baax lañ quoi. Mooy loolu, kon di ko ñaanal rek. One love, God bless for you, bro. Yeah, noonu la ko demee.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Yeah, jaajëf, jaajëf.
Léegi ñuy présenté benn artiste.
Ok, ñoo ngi rafetlu ci bés bi, ah, parce que Amiral moom, bi ma ñëwee Sotrac ba tey, Yàlla damaa boole ak moom quoi, te mu nekk artiste bi nga xamante ne wàccee boppam, xam nga. Boo ko gisee physiquement, bu ñu la waxoon ni artiste la, doo ko xam. Donc loolu moo ci moom tamit quoi. Donc du ma def leen lu dul di ko gërëm tamit, xam nga, di wax gars yi nii le 26, il faut ñu jàpp ci combat bi parce que warul yomb quoi. Ci biir concert tamit la nit ñi di xamee kan mooy Amiral. Parce que ci corona bi lañ nekk nii ba léegi, mais bon, léegi comme gars yi permettre nañu def programme. Daanaka 2 ans yëpp kenn defu ci programme, moo xaw a fay affaire yi quoi. Mais incha Allahu rabi, le 24 kii moo woote Silex ci tali Sotrac bi rek. Boo leen jëlee talal yi, oto yi dem ci biir Sotrac fii ci kaw tali bi rek, ku ñëw rek nga fekkee concert bi, amul fay dara, da ngay ñëw taxaw nga seetaan. Yaakaar naa loolu neex na quoi. Bu jógee ci loolu nag la ñuy dem ci programme Amiral bi, mooy bu le 26. Donc ku bëgg a gis Computer rek, boo ko ñëwul de dootoo ko gisati. Xam naa ni bett naa ñu bëri parce que am na ñi nga xamante ne mosuñu foog ni artiste la. Donc tey feeñ na. Lu dàq lu ñu jógee def nii, le 26 lay xewee ak le 24. Donc gars yi, di leen jox rendez-vous.